La chambre de commerce, moo xam acteur de développement yi ci boppam, di entrepreneur yi ak ñi nga xam ne ñooy producteurs yi. Sëriñ bi Cheikh Ibrahima Niass, ñu ngi lay ziar bu baax, ndax ci njëlbéen présenté woon nga foire bi nga xam ne ñëw ngeen fi, muy Salon international de l'agriculture de Meknès. Lan mooy solowu teewaayu secteur privé ak entrepreneur bi nga xam ne doon nga ko, waaye bokk ci union chambre de commerce?
Jërëjëf Abdoulaye, maa ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp, di leen wax ne fii ñu ngi fii suñ participation ci salon agriculture bu Meknès. Participation la pour am expérience ci lii ñii li ñuy def. Ku ne xam ne Maroc wàllu agriculture développé nañ ci trop. Développement boobu nag moom la ñuy seet ci ñun, boole ci am ay partenaires yoo xam ne danañ ñu jàppalanteeg ñoom pour mën a réaliser suñu souveraineté alimentaire.
Mais Ibrahima, duñ la bàyyee noonu, ndax ñëw nga, gis nga, xam nga, xam nga it li nga indi, xam nga li nga fi jëlee ci retour d'expérience bi. Lan nga jàpp ne am na ci ay points spécifiques yoo xam ne yow yaakaar nga ni ci sa wàllu bopp wala ci wàllu organisation yi nga jiite wala acteur de développement yi, wax dëgg fa Yàlla, lii war nañu cee dem te fi la ñu ko gisee, waaye ñoom it peut-être war nañoo mën a ñëw Sénégal ñu collaborer ci leneen loo xam ne ñun am nañ ko te ñoom amuñu ko?
Waaw, boo xoolee ñii nii, maag yow ñoo ànd démb di sillonné dëkk bi. Gis nga seen tool yi nga xam ne ci ay montagnes la ñuy bay, seen suuf si dafa accidenté. Ànd ak loolu yëpp, ñoom développé nañ agriculture ba mën a am ay rendement yoo xam ne ñun sax jegewuñ ko, te ñun ñoo leen ëpp ndox, ñoo leen ëpp suuf su baax, ñoo leen ëpp naaj. Lan lañ def ba mën a egg foofu te ñun def mënuñ koo def? War naa mën a nekk. Léegi léegi dama doon visiter stand agriculture digitale, ma gis fa ñetti point yoo xam ne loolu rek mooy développer agriculture. Agriculture d'abord, bala nga koo bay, bala ngaa bay, war ngaa identifier fi ngay bay fan la, suuf si lan la, lan ban façon suuf si. Boo defee loolu ba nga mën a tànn jiw bu baax. Bu fekkee agriculture familiale la ñuy wax wala agriculture grande extensif, loolu ci ndox rek nga aju, maanaam taw bi la, loolu óoratul léegi. Pour
Donc mbay mu wékku ci nawet, jamono da ko wees.
Wóoratul, wóoratul, puisque changement climatique bi dafa tax ba nga xam ne lépp loo calculer leneen lay ñëwee. Moo tax fu nekk nii nga bay lu tuuti, maîtriser ko, am maîtrise de l'eau, am fertilisation bu baax, mën na maîtriser say maladie. Loolu boo ko defee da nga am li nga war a am te doo ci sonn. Waaye jël àll bi yëpp di ko bay te yow loolu yëpp maîtriser dara, ça pose problème. Donc loolu war nañ ko jël si ñoom. Système d'intensification boobu war nañ ko jël si ñoom.
Mu dugal sax wàllu technologie ci wàllu agriculture, te gis nañu fi Agritech xëy na am na expérience bu rëy rëy bu fi am. Ñu jàll rek ci ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jël. Adja ñi ma ginnaaw bi ñu la nuyuwaatee, yow filière mboq mi, wax dëgg fa Yàlla yéen a ko yor. Waa mboq moom fu mu toll Sénégal ba xëy na ngeen war a mën a ñëw am lu ngeen jàngee fii?
Waaw, mboq moom fu mu toll Sénégal mooy lu am solo la. Mooy tey soo demee ci kër yi dañ koy consommer, mais tey aliment volaille bétail yëpp à base de mboq la. Xoolal ne aliment volaille ak nu ginaar toll yëpp, 60 % lay utiliser pour mboq, pour nga mën a defar aliment volaille.
Mais fi mu toll nii dañoo toll ci importer mboq, da ngeen a mënul a bay lu mat li ñu soxla wala déet?
Foofu laa jëm, parce que boo xoolee li ñuy importer day dem ba romb 450 000 tonnes. 450 000 tonnes ay 80 nangam milliards la yoo xam ne dañuy jëlee xaalis bi Sénégal dem doolelee ko ay baykati biti réew, te loolu mënoon a dugg bi Sénégal. Lu tax duggul fi mooy suuf bi am na problème, mais ndox aussi, parce que politique de l'eau war nañ ci mën a taxaw, mooy ñu am ay forage à vocation agricole nga xam ne tey nawet bi su ñëwee xaw a manqué sax, di nga mën a am ci ndoxu forage bi loo ko yeggale, parce que mboq moom mooy culture bi nga xam ne dafa buure trop da il faut mu am ndox mu doy, il faut mu am intrant yu baax pour mu jox la rendement yu am solo. Te rendement yu am solo aussi ci mboq jëful 80, 60 jours, 65 jours ba 80 jours nga am sa production boo xamante ne tey doo xam nu mu toll. Donc at mi war nga cee mën a bay ñaari yoon mboq ba ñetti yoon, te at mi soo ko ci mënee bay, au lieu ñuy importer ci mboq, Dama yaakaar ne war nañ mën a dem ba yegg di exporter sax mboq.
Kon yéen, bu ñu leen dooleelee, mboq mi du doon mboqum nawet rek, saison bi yëpp mën ngeen cee bay mboq.
Ah bien sûr, na am matériel agricole bi doy, parce que mboq aussi moom mooy ki nga xam ne nii nit mën na def leneen di ko bay sans tracteur, mais mboq mënoo koo bay sans tracteur. Te ku yokk mbay mi di nga yokk ay magasin, parce que aussi mënoo di bay te amuloo foo denc. Donc il faut que magasin yi doy, mun am ay silos yoo xam ne ni vraiment mën nga ci denc mboq mi, ñu koy transformer ndànk-ndànk te du yàqu, nga mën a conserver qualité bi nga xam ne tey moom la agro industriel yi soxla. Li Sénégal am yombul, am presque cinq ba six agro industriels yoo xam ne ñu ngi basé wu Sénégal, di utiliser jeunesse su Sénégal. Kon ñu bay yeneen pàcc jeunesse bi aussi dugg ci mbay mi, gën a bay laa. Dama yaakaar ne complémentarité bu ko mel mënuma ko wax sax.
Mais dinañ ñëw nga évaluer ñu jéego yi nga xam ne peut-être nguur gi mu ngi koy teg, parce que gis nañu projet yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci ñi nga xam ne noonu lañ bëgg a dooleelee mbay mi, même bu dul dañoo dooleel agro industrie yooyu, mais ñu doon locomotive ni ko ministre bi waxee, mu doon moteur, yeneen wagon yi topp ci ñi nga xam ne ñooy locaux yi ak it allo tracteur. Di ngeen ñu wax lan ngeen ci xalaat. Boubacar Konta, ñu ngi lay nuyu yow tamit. Yow tàmm nga émission bi ndax xam nga ko, wax dëgg fa Yàlla. Boubacar Konta, filière cajou ndaamaraas bi. Boubacar, fii boo fi ñëwee da nga lay indil xam-xam wala da ngaa jàng si yow tamit, wala ba tey ci partenariat ñoom mën nañu lu ñu mën a wuti si ci ñun la am déet?
Waaw, ñu ngi lay nuyu d'abord vraiment Laye Cissé, fekk bi ñu fekk fii si Meknès, muy suñu deuxième fois ñu ñëw si salon de l'agriculture du Maroc. Parce que boo gisee ñëw fii, salon la boo xamante ne dem fiy jàng lu bëri. Da lay leer ni Sénégal ñun bëgg nañ agriculture, waaye def naa ñun si tur bi lañ nekk, nekkuñu vraiment si pratique au fond. Et je pense que fii bokk na si yoo xamante ne état du Sénégal war na ko gën a ñëw mën a xool. Wax ma am ñaay technicien comme, mais fii liñ fi mën a jàngate bëri na. Li ñu bëgg a def, projet yu bëri ñu bëgg a def, agri digital ak coopérative ak yeneen, da ngay ñëw, boo fi ñëwee da nga xam ni vraiment ñi jëfee nañ ko, ñu ngi ko doxal. Moo tax ñun dans le cadre, moo tax dañ fiy ñëw pour jàngate. Daaw ñëw nañ fi gis ay leçons yu bëri, ren tam ñu ñëwaat pour surtout côté organisation, mais surtout côté révolutionner vraiment les différentes filières.
Mais Boubacar, gis nga produit bi nga nekk, ndaamaraas bi, mën nañ ko wax aussi pour le maïs, dafa di produit boo xam ne doo mën a wax sax réew mi moo ko moom. Daanaka gis nga stand boo dem fekk fa ndaamaraas ñu am ko. Ministre Côte d'Ivoire ñëw na fi démb di visiter standu Sénégal bi, mu yëkkatee ndaamaraas bi sax xaw na cokkaas ne bii de moom seen produit la, alors que ñu nit wax dëgg fa Yàlla sañ nañoo ne ndaamaraas ci ñun la fekk baax. Lan nga xam ci loolu, ci ndaamaraasu Sénégal, nan la positionné woo en qualité, en quantité par rapport ak sous-région bi?
Am xam nga boo xoolee ay vietnamiens la ñuy jàkkaarlool, ñoom daanaka dañ ñëw suñu dëkk pour jënd ndaamaraas bi. Moo nekk nii, day ñëw ba suñu dëkk pour jënd suñu matière première, dem transformer ko. Boo gisee bi ma ñëwee si ñoom laa njëkk a dem, parce que dama leen bëgg a wax ni lii si ñoo ko moom, ngeen indi ko fii. Donc ndaamaraas li tax Sénégal ñu gën ci am jafe-jafe, dañ ko valoriser wul. Gis nga fii foo dem, stand bu nekk am.
Taxawal foofu. Vietnamien yii ñu jàkkaar lool seen stand fii, fekk nga fa ndaamaraas. Effectivement fekk nañ fa ndaamaraas, te produit la boo xam ne ñoom ñoo koy gën a jëlee ji bitim réew di ko yóbbu seen réew. Finalement ñu indi ko exposé ko mu mel ni seen bos.
Gis nga ñu indi ko di ko exposé mel ni seen bos, mais gis nga valeur bu ñu ko jox. Jaar nga si stand Côte d'Ivoire, gis nga ni ñu exposé seen ndaamaraas ak seen conseil cajou coton, donc def ko façon bu nekk. Donc ñun loolu la ñuy jàng si fii, bu ko woon état du Sénégal pour que vraiment ñu jàppale ñu dem si transformation. Xam naa le ministre Mabouba si logique boobu la nekk, mooy la valorisation des produits localement, mais amul beneen solution bi ñu war a xalaat. Loolu Sénégal jarul sax ma ciy xalaat lu ci bëri, da ci war a dem. Dañu war a croiser les yeux, ñu jël suñuy produit, interdit ko, di ko génnee suñu réew, ñu koy transformer.
Mais quand on dit jàppale, concrètement jàppale bi lan la? Parce que problématique yi ngeen fi wax nii, yéen a ko bokkee. Kii bu waxee mboq mi bëgg na produire lu gën a lu ëpp loolu, yow nga wax mën nañu produire lu ëpp loolu, mais dañuy gis aussi souvent bu ñu góorgóorloo ba produire leen loo xam ne nii ñu ngi koy matal, moitié ba yàqu. Gis nañu ko ci par exemple légumes yeeg yooyu. Fii aussi gis ngeen fi standu légumes yi ni mu fi mel. Légumes yi nga xam ne am nañu ko, boo gisee Maroc day mel ni moo ko moom, te effectivement Maroc yàgg nañoo wàllu si ci soble, yàgg nañoo wàllu si ci tomate surtout ak yeneen légumes. Donte tey saison bi nga xam ne moom lañ nekk di, gouvernement bi wax na ne quand même bay nañu loo xam ne nii mat na ba ñu mën koo jëfandikoo te doo am perte. Problématique yi ngeen wax nii te bokkee ko bàyyi Ibrahima Niass, lan mooy solution pour que état ak yéen producteurs yi ngeen séq ko Mu doon solution définitivement.
Waaw, xam nga mbay moom ak loo ci mën a dégg, dafa laaj politique agricole bu durable.
Mais jotaay bi ñu amal nii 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 nii, di ko waxtaanee, di ko tënk, ñu mën cee weccoonte xalaat. Loolu dafa amul wala dafa amul Sénégal entre yéen ak kilifa yi wala?
Am na, am na, am na, am na, mais dama la ne politique agricole bu durable. Xam nga Maroc gi, lu tax ñu avancé ci agriculture? Maroc dañoo def seen politique ak plan de Maroc verte. Nga xam ne plan Maroc verte daanaka ëpp na 15 ans. Ministre bi ko doon piloté tey mooy premier ministre, nekk na ministre de l'agriculture lu ëpp 10 ans. Sénégal, problème bi ñu gën a am, xam nga mooy lan? Mooy dañu amul politique agricole boo xam ne bu durable la. Sénégal, ministre bu yàggee ba yàgg, 3 at, 4 at la ñu changé ko. Ku ñëw ak sa plan, sa programme, pas politique. Un programme n'est pas une politique. Yaa ngi dégg? Dégg nga fi programme maïs, dégg nga fi programme sésame, dégg nga fi programme bu ne ci àddina.
Riz.
Riz. Waaye loolu du politique, du amul stratégie boo xam ne dañ naan dañu def stratégie boo xam ne dañ fi c'est sur 15 ans. 15 ans yoo xam ne lii fii lañ bëgg a àgg. Foofu ñu bëgg a àgg nag, dafa am lu mu war a àndat ci ay moyens. Mais malheureusement, même bu ñu définir programme, moyen mu war a yoo war a àndat du ko àndat.
Non, mais yéen déggoo leen fi woon ñu naan def nañ 130 milliards, def nañu 100 milliards ci mbay mi? Xanaa du moyen yooyu?
Attention, attention, non, non, ça mbayu réew du 130 milliards moo koy réglé. 130 milliards budget benn at rek la ci pour ay intrants. Xam nga lu Maputo joxoon comme recommandation? Dafa ne pays sous-développé yi, ku ci bëgg a développé, di nga jël au moins 10 % de ton budget pour def ko ci agriculture.
Waaye bu ñu demee noonu, OMS ne pays bëgg a développé di nga jël 10 % def ko ci santé.
Pas OMS.
Keneen ne di nga jël, non, non, damay wax, keneen ne di nga jël 40 % def ko ci éducation. Finalement état aussi peut-être équilibre yooyu lay
Yooyu yëpp mënta dem sans yooyu yëpp. Bu nit ñi lekk du am, demul fenn.
Mais mën nañ laa ne tam nit ñi bu ñu wérul du ñu lekk.
Xam nga santé li sookul santé mooy wér.
D'ailleurs, ça se rejoint ici parce que am na fi pavillon boo xam ne sécurité sanitaire la.
Voilà.
Ñu ngi ci wàllu agriculture, mais sécurité sanitaire pour li ñuy bay di ko jëfandikoo. Mu sell ba du amal nit ñi
Mu sell. Dama ne la d'abord abondance bu amee rek, nit ñi buñ du wéree, buñ lekkee rek, dund dund bu baax rek, bu danañ wér. Bu boobaa la nga waroon def santé dafay wàññeeku. Mais nit ñi buñ feebaree ak loo mën a def du am njëriñ. Fii tey, xam nga jox nga exemple Sénégal, produire nañ ren lu bari ci soble ak pomme de terre, waaye genn wàll gi dana yàqu.
Ah, pourtant wax nañ ni am nañu pexe ren ci conservation ah.
Anamu?
Magasin de froid quand même am na. Am na boo xam ne nii.
Am na Programme. Am na programme mais amagul. Am na programme mais amagul. Ñu ngi ci yoon pour defar ay magasin pour la conservation.
15 000 tonnes bu ubbi ci vallée bi. Am na aussi usine de déshydratation.
Waaw, loolu xalaat c'est l'agro-business. Loolu c'est l'agro-business. Loolu ñooñu ñoo ko defal seen bopp. C'est comme ay Séné indien ak yu demee noonu. Mais tey boo demee ba biir Saloum, ñu bay soble, jaay rek mbaa mu yàqu. Amu fa benn magasin frigorifique bu ñu mën a denc. Boo demee ci Gànjol gii, la même chose. Donc programme boo koy def, da nga koy àndaaleeg loolu yëpp, da nga koy prévoir. Buñ produire lu bari, fi ñu koy def. Yaa ngi dégg? Xam nga agro business yi ñu tax ñu mën a dem mooy loolu. Ñoom buñ bayee, dañuy jël denc ba loolu raar, ñu génnee ko jaay. Baykat bi nag bu ndaw bi nag moom, bu bàyyee jaay rek.
Mais nan la ñuy def ba agro business ak agriculture familiale ànd? Parce que defe naa loolu mooy enjeu bi, bañ a rey agriculture familiale, maanaam petit producteur.
Ñaar yooyu mënuñu ñàkk ànd puisque.
Mënuñoo ànd.
Mënuñu ñàkk ànd.
Ok.
Mais dafa am politique boo xam ne état moo ko war a def. Xam nga fii Maroc dafa am lu ñuy wax système d'agrégation ak agrégé. Agrégateur bi mooy agrobusiness bi. Agrégé bi mooy petit producteur. Ñoom ñaar, xam nga foo ci dem rek da nga gis benn agrégateur goo xam ne autour de lui il y a beaucoup de petits producteurs.
Mais est-ce que du loolu la ministre bi expliqué? Parce que mën nañ ci dégg loolu quand même, bu ne agro industrie bi moo nekk ci kaw, waaw, mais dina tirer, waaw, mais dina tirer ñeneen ñi nekk autour.
Mais loolu foog ñu am cadre réglementaire bu ko régler, bu ko organiser. Am na fa de façon indirecte. Je vais te donner un exemple. Ñun ñii dañ mën nañoo jàpp ne suñu bopp ay agrégateurs lañ, puisque dañuy produire semence, mais ñi koy produire ñi ci ëpp ay petits producteurs lañ. Dañuy def contrat. Yaa ngi dégg? Buñ paree ñu jënd ko. Léegi réew mënta ñàkk loolu.
Waaye dañ koy def ci cadre réglementaire. Ma xam ne ni état bi di subventionner le petit producteur, noonu lay subventionner agrégateur bi, pour que mu assurer le petit producteur bi ay services. Gis nga état Sénégal fi mu ne, bu amoon ay agrégateurs yoo xam ne def nañ seen rôle yu bëri avec l'aide de l' état, kon état dootu joxe semence. Kon agrégateur bi moo koy joxe. État dootu joxe engrais, agrégateur bi moo koy joxe, puisque agrégateur bi moom moo soxla exactement la matière première, moo ko soxla. Comme moo ko soxla noonu na ko def.
Bokar, bul sori, ma dem ci yaa ñi ma. Yaa ñi ma, xam nga ñu ngi wax production intensive. Am na nag débat boo xam ne dafa traversé woon àdduna, surtout nag ci maïs la gënoon a concerné. Fi ñu doon waxee maïs OGM yi nga xam ne bu ñu produire mu gën a bëri, waaye nag sécurité sanitaire day daal dugg si foofu. Est-ce que loolu pexe la pour produire lu bari li nga xam ne moom ngeen soxla, wala yéen bëggoo leen ñu dugal ci xeetu xam-xam yooyu nga xamante ne xëy na dañ produire lu bari, waaye nag lor mën na cee nekk?
Waaw, xam nga lu lor nekk rek baaxul, parce que soo bayee fajoo ko amul njëriñ. Kon Sénégal rek ay xam-xam yu fi nekk, recherche bi fi nekk, war nañoo mën a liggéey ci jiwu qualité ak ba nga xamante ne rendement bi ñuy uti ci bi ñuy importer, ñu liggéey ko ba mën a am rendement ci biir Sénégal. Nga xam ne lépp lu ñuy produire Sénégal la ñuy jëndee semence bi, produire ko Sénégal. Laa dinañ ko mën a consommer Sénégal, su ëppee nag ñu importer, ñu exporter. Loolu moom war naa mën a nekk, parce que suñuy importer ji semence, c'est parce que ay semence hybride amul Sénégal. Lu tax ñu koy importer ji mooy baykat bi dafa gis ne semence hybride bi rendement bi am na doole, mën na ci bay génn ci, or que semence bi amagum am des naa am doole. Mais kon su xam-xam yi ak xalaat yi dajaloo ci semence bi nga xam ne moom lañ am muy local, ñu travailler ko ba yokk rendement bi, loolu kenn dootul wax importation semence.
Waaw, man da ngeen a waxul ak nguur wala? Parce que yi ngay wax nii, wax dëgg fa Yàlla, am na yoo xam ne maa ngi koy dégg ci ay tontu yoo xam ne nii ministre bi quand même ci jotaay yi muy amal. Mu ngi wax ni daanaka yooyu ñu ngi ci. Boo xoolee par exemple, boo xoolee moyen allo tracteur, daanaka je veux dire mooy producteur bi am tracteur, bu ko soxlaa woote ñu indil ko tracteur. Semence yi, wax dëgg fa Yàlla, li mu ci wax keroog Assemblée nationale, nee na pour la première fois semence yi dana mat balaa ñoo dugg ci saison bi. Lu ñu mën a dégg la am déet?
Waaw, loolu lu ñu mën a dégg la. En tout cas dynamique bi nga xam ne ni enclenché nañ ko, su continuer te demee noonu ñu koy waxee, macha Allah, dinañ wax ne ñu ngi ci yoon bi. Li jafe nag mooy bëri na ay jafe-jafe, bëri na ay gàllankoor, mën nañu wax ne mënul tëb rek jekk, waaye xam naa ne yoon bi ñu aw, bu fekkee continuer nañ ko, mooy li nga xam ne ni muy subvention bi ñu ngi koy wax 130 milliards, di wax allo tracteur. Allo tracteur yi mën na jàppale baykat bi, petit baykat bi, su fekkee ne ni ñu dressé liste bi, ni ñu ko waxee noonu la war a demee. Mooy fexe ba baykat bi su ne man damay labourer, ñu ne ko ah, moitié bi ngay labourer, état war na la cee mën a jàppale li des. Mais kan mooy jënd tracteur bi, kan mooy yore tracteur bi, fonctionnalité bi? Donc loolu yëpp war nañ ko mën a xalaat ba nga xamante ne baykat bi dina ci gis boppam. Beneen bi mooy ci wàllu commercialisation. Baykat bi su xasee xam ne man su ma bayee daañu ko jënd, dina am fit mu xel mu dal ci bay, parce que bay mu yàqu aussi, Baye wax na ko sànq, amul njëriñ. Mais su fekkee ne am na ay achat avant production, muy ay contrat, loolu aussi mën naa jàppale petit baykat bi nga xam ne nii, parce que quoi qu'on dise, agriculture familiale moom la Sénégal am, parce que bu ñu ne 70 % bi ñoom ñëpp ay petits producteurs la. Kon agro entrepreneur yi nga xam ne ni ñoom ñooy def seen production individuelle bariwul. Kon producteurs yooyu war nañ mën a jàppale petit producteur bi ba petit producteur bi mën leen a produire li nga xam ne nii ñoom dinañ ko mën a jàpp transformer ko. Loolu aussi ñu jàppale petit producteur bi ba li mu produire su ko jaayee keneen soog a jaay. Mais tant que ki ko ëpp doole mu ngi produire di jaay, petit producteur bi bu produire du mën a jaay.
Kon àndu agro industrie bi ak petit producteur, seen ànd foog ñu defaraat ko, cadré ko bu baax a baax a baax. Bu ma déggee sa wax, loolu nga bëgg a wax, Adja Gnima.
Waaw, suñ ko cadré rek.
Maanaam mënuñoo bokk marché bi, ndax kee moom bu bàyyee léegi te jaayul rek yàqu na te loru na.
Dafay yàq parce que moom amagul pexe, mënagul denc, amul silo, amul magasin frigorifique pour mën a denc li nga xam ne dafay gaaw a yàqu. Beneen bi mooy banque bi mu ngi koy topp, parce que moom dafa def crédit bancaire. Comme dafa def crédit bancaire di daw ci crédit boobu, ñu naan ko ah, tu es à terme, gaawal nga jaay pour mën a dem fay banque bi. Kooku jaay rek lay def. Comme jaay rek nag lay def, buñ ko jàppalee ba mu am contrat, jaay li mu bay, mën a dem fay banque am, mën a dem jëlaat crédit ca banque bi, mën a demaat campagne. Parce que su ko dencee rek te mënul jaay, mënul fay banque bi, pénalité yi ak taux d'intérêt yi day ñëw toppaat ko ba mu mujj sonnal ko ba du ci mën a génn.
Mais Boubacar, problème yi ma problématique yi ma dégg fii, say problématique la tamit de, parce que yokk production moom nga wax, Am na problématique suuf, am na problématique moyen, am na problématique sax meññeef bi, semence bi, graine bi nga xamante ni peut-être moo la mën a indil rendement bu bëri, parce que yëpp yu ñuy travailler la. Est-ce que Sénégal avancé na ci domaine boobu?
Bon, pour man Sénégal, ISRA mu ngi def ay recherche, di def ay effort, waaye le conseil interministériel, li fi gën a feeñ foofu mooy ISRA wane na ne carrément que moyens yi mu soxla pour mun a def recherche carrément amu ko. Suuf yi mu am pour mu mun ci liggéey, commencé nañ ko sax nangu si loxoom. Donc loolu mooy résultat que vraiment moo lay won ni carrément que problème de semence ak production réalité la au niveau du Sénégal. Maintenant, li nga xamante ne moom la ñuy xaar ñun si nguur gi mooy que am nañu ay coopératives, am nañu suñu organisation, suñuy jàppale vraiment nañ jàppale ISRA, dooleel ko pour mun a produire, et que ISRA tamit muy liggéey ak coopérative yi ak organisation yi pour que vraiment ay semences yi muy produire ak recherche yi muy def ñu mun ko vulgariser. Parce que da ngay gis ni recherche yi bari na Sénégal, ay recherche yoo xam ne existé na, ay plantes yoo xamante ni am nañ ko, mais dañ koy téye, multiplication bi ça pose problème. Et dégg naa DG ISRA bi keroog li mu fa mu am solo, bëgg na vraiment léegi liggéey ak opérateur ak coopérative bi. Loolu ñun lu ñu koy xaar la, parce que ñun si yooyu la ñuy yëngatu pour def si suñu investissement pour que ñu mën a def recherche. Dañ koy soxla, dinañ ko mën a def, multiplier, utiliser yéen seen yenn terres yi, dinañ ko mën a def. Donc vraiment lu am solo la loo xamante ne vraiment dañ koy xaar si état. Mais comme li nga wax mooy problème surtout ñun filière anacarde bi ñu nekk 98 ba maag Sénégal ak Côte d'Ivoire rawante wuñu. Actuellement Côte d'Ivoire 2 millions de production lay wër, Sénégal mënul am sax 50 000 ou 60 000 tonnes. Donc muy problématique bu am solo.
Ba yéen bu ngeen demee ba gis ni kat dem produire fële finalement moo la ëppal avantage, échec bu système bi la quand même, balaa ñuy dem di produire feneen, donc opérateur bu mel ni yow, c'est-à-dire fexe am ko Sénégal, est-ce que du loolu mooy finalité bi, du loolu moo gën?
Oui, mais finalité mooy ñu am suñu production en abondance, ñu yokk production ak productivité bi, loolu mooy finalité bi. Mais que état en général, li koy xaw a sonal mooy des fois pour man dañuy xalaatal béykat yi, te or que béykat yi dañu war a nekk en amont, ñu xalaatal seen bopp, ñu expliquer leen carrément lu ñu soxla, ñu mën ko adapter par rapport ak ñoom ñu def. Xam nga Maroc bi ñu nekk, boo demee si seen kii bi, pôle administratif, da ngay gis ay différents coopératives yi nga xamante ne état bi noonu la organiser mbéy bi, mu teg ay stratégies yoo xam ne dafa lay leer ni ñii lii la ñu bëgg a liggéey.
Mais yéen Sénégal dafa mel ni mu ngi ci yoon su ma leen déggee, parce que gis nga teg nañ sax secrétaire d'État à l'encadrement paysan et aux coopératives. Loolu dafa nekkul ci li nga wax nii wala?
Oui, man pour man Sénégal mu ngi ci yoon bi, organisation bi mu ngi ci yoon bi, révolution politique bi nga xamante ne moom lañ teg ci côté mbay mi ak engagement yi ñuy gis, pour ma ñun Sénégal ñu ngi ci yoon bi. Maintenant gis nañ tamit ministre la boo xamante ne am nañ ministre boo xamante ne vraiment mu ngi duggante ak filières yi, et politique bu ñu jël axé ko sur les filières, pour man moom mooy politique bu baax bi. Mais aussi nañ jox la même chance à toutes les filières, ñu bañ a jouer trop sur le benn favoritisme. Pour man aujourd'hui Sénégal, concentration bu muy def si anacarde, si arachide, bu ñu ko defoon si anacarde bi ma jiite, ñun lépp lu gerte di def ñun dañ koy def. Te bu leer na ma ni am na lu bëri loo xamante ne gerte mënu ko def te anacarde mu ngi koy def. Bu dee diwlin la, bu dee tigadege la, bu dee leneen la, lépp loo soxla si gerte di ko def, anacarde da koy def, te moo ko gën a am sens si côté wér-gu-yaram. Donc Sénégal na joxe même chance à toutes les filières pour que ñu mun leen développer. Filière bi nga xam ne moo gën a am comportement bu baax, ñu développer ko, mais pas ñuy sonal nit yi toujours si arachide. Parce que boo xoolee, da ngay gis nit mu def temps bu rëy si benn tool arachide, mais boo demee au finish du am résultat bi mu ko soxla. Man dama koy wax suñu waa dëkk yi, da ngay def 1 hectare gerte, doo ci am sax 500 000. Or que boo ko defee 1 hectare piment nga am si lu rëy, def 1 hectare mboq nga am ay 7 tonnes, 8 tonnes, nga def 1 hectare riz nga am ci lu rëy.
1 hectare anacarde.
Anacarde nga am ci lu rëy, doo ci mën a am lu rëy, parce que jusqu'à présent si anacarde bi ñun suñu taux de rendement bi Sénégal dafa faible, ñu ngi presque ay 45 xaw ma 40, dafa faible.
Mais ci suuf si la wala ci traitement bi la?
Amuñu benn politique de production de productivité. Moo tax bis buñ ko amee rek, affaire yi avancé, voilà.
Bokar, xam naa dama lay, parce que gaa yaa ngi jiiroo fee ci ginnaaw. Ah, waxtu wi xam naa ni kii watu Cheikh Ibrahima Niass, gannaaw yaa yore stand bi, xam naa ni Boubacar mën nañ ko yewi. Mais problématique yi ñuy wax nii te daanaka agriculture Sénégal, mais finalement ñëpp bokkee ko. Ñëpp bokkee ko. Problématique bu filière anacarde mooy problématique bu filière maïs bi, mooy problématique bu borom gerte gi, mooy problématique bu keneen ak keneen. Léegi nan la ñuy def ba yooyu ñoom ci solution boo xam ne modèle type la, boo xam ne vraiment wax dëgg fa Yàlla.
Li ma lay wax rek mooy am politique agricole bu leer. Dafa leerut. Xam nga li ma la wax, kenn ku nekk yaa ngi ci jëm sa bo sa gi. Waaye su fekkoon ne am nañ politique bu leer boo xam ne vraiment ñi koy piloté dañuy laal filière yëpp, def ay objectifs yu leer, def ay résultats attendus yu leer, def ko ci durée bu gàtt, bu leer, bu gudd. Parce que li ñuy wax ni yëpp, suñu problème bi gën a rëy, xam nga mooy lan? Mooy ne amuñu vision ak benn politique boo xam ne définie ak stratégie ak ses résultats attendus et tout ça. Loolu mooy suñu problème.
Ma Ibrahima Niass, yaay commissaire bi. Xam nga nag mënuñoo wax ba mu jeexal te waruñu stand bi. Wax dëgg fa Yàlla, foog nga présenté ma stand bi. Ah, ñu jóg rek ñu nga wax ñu lu ngeen indi quand même, parce que bëgg nañoo xam Sénégal lan la indi, parce que transformateur yaa ngi fi, producteur yaa ngi fi, am na filière yoo xam ne waxtaanee nañ seen mbir. Sénégal am nay atu quand même ci transformation, ci produit yoo xam moom la ñu indi. Ñu jóg rek doxantu comme ça stand bi ñu ah nga présenté ñu sa stand bi rek ñu xool ba xam.
Moom nag moom boo ko toppee doo añ ndax moom xamul lekk.
Yow yow la kan? Yow la kan? Yow la kan?
Man la Ramata Niass, mais damay Añ ba pare.
Ramata, loo indi? Ñaseen yi samay sang lañ, waaye saalit nga de soxna si. Ndeysaan, nee na day añ ba pare, ñu bàyyi ko mu añ ba pare.
Waaw, léegi stand bi moom mu ngi nii.
Mama Kanouté moom foire oo foire ma nga fa ak ka mën a dem foire. Ajaratu, noo def?
Maa ngi fii.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bi ñu mujjee foire salon de l'agriculture de Paris, ma nga fa woon.
Moom yaayam la doon.
vraiment Waa Kédougou yi, foño beeg yooyu. Loo indi bi yoon?
Ah, bi yoon macha Allah, indi naa lem, indi karité, indi moringa. Waaw.
Foño bi bi yoon moom?
Bi moom foño bi indiwuñu ko. Mais su ma yëgoon indi ko ndax ñu ngi koy laajte. Waaw, poids yi rek ñoo diis, moo tax mun moon indi lépp.
Mais en comparaison entre foire yi ngeen di dem, bii nan nga ko gisee?
Dëgg Yàlla, bi moom bu Meknès bi dafa am solo trop, dafa am solo, amal ñu solo. Waaw, dëgg Yàlla, gis nañ suñu bopp bu baax a baax. Li ñuy regretter rek mooy yéex a pare bi. Waaw, yéex a pare bi rek la ñuy regretter.
Ci préparation pour ñëw.
Préparation pour ñëw bi la ñuy regretter rek, sinon moom wax dëgg Yàlla.
Teel a pare ngeen gën a mën a waajal seen bopp.
Waaw, waajal suñu bopp, di gërëm dirigeant yi nag bu baax a baax. Waaw, parce que ñoom ñoo tax jigéen ñi di gën a valoriser seen produit, di gën a valoriser seen bopp si monde bi, dëgg Yàlla. Ok.
Alors Ibrahima Niass, ayca kon boog defe naa, mais xam nga produit yi moom Sénégal moom da ngay gis ni bon mooy li ñu wax sànq rek, produit yu bëri gars yi ñoom ñoo ko bokkee. Ah non, man bàyyi ñu nekk ci waar wi rek, bàyyi ñu nekk ci waar wi rek. Waaw, bu soobee Yàlla, bàyyi ñu nekk ci waar wi rek. Affaire bi xaw naa jaxasoo ndax gars yi dañoo nekk di jiiroo fële, mais ñun entre Niassène ak Cissé, Ibrahima, xam naa ne du ñu dem ci yooyu, nañ bàyyi gars yi ñu jiiroo rek.
Waaw.
Kii moom defe naa waaw, c'est les mêmes produits ah.
Waaw, c'est l'arachide, l'anacarde ak Miel bi.
miel bi. Mango yi tam ñëw na.
Ak bisaab. Waaw, mango yi itam ñëw na.
Ok.
Voilà.
Te léegi gis nga ñu ngi def ay effort quand même ci transformation bi, di ko gën a
Sungu fi bisaab la.
Ok, ayca grand, naka mu? Yow ban kii nga nekk?
Man nag man Meknes laa.
Waaw, yow Meknes nga wet. Yéen ñi nga xam ne yéen la gars yi di woo ngeen gérer leen stand parce que yéen a déggante làkk. Mais yéen am ngeen solo ci affaire bi ah. Sénégalais yi bu ñu ñëwee yéen la ñuy jël. Ngeen nekk leen ci stand bi parce que yéen a mën a waxante naar diriger ak gars yi.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, man nag maa nekk représentant bu Union fait la force. Bu Meknes, en plus tam nekk représentant de l'ASREM. L'ASREM, c'est l'association des ressortissants sénégalais résidant au Maroc. Man maa nekk représentant Meknes bi. Waaw, moo tax foire bi nag bi mu amee dañuy sant nag bu baax sunu tonton. Sunu tonton ñu ngi koy sant bu baax, Ibrahima Niass.
Moom marocain la wala sénégalais sax moom kenn xamul.
Moom ñaar yëpp la.
Bàyyi moo ko liggéey, bàyyi moo ko liggéey.
Waaw, moom jàmbaar la, moom moo ñu yaatal fii. Ba pare xamal ñu lu bëri. Pour ndaw dafa war a liggéey, noo ko liggéey ma boo ko gisee rek da lay jàngal yoon.
Bien sûr.
Waaw, mu doon nag foire bu am solo boo xam ne da lay wane sur le plan international, surtout agriculture.
Ba pare nga gën a gëm sa bopp, xam ni ngay liggéey mooy la ak surtout si transformation.
Mais yéen ñi nekk fii, foire yi baax na ci yéen de, ah.
Non, bañ a baax, moo tax chaque année ñëw.
Jërëjëf Ibrahima, ñu avancé.
Waaw.
Ah, Mariama moom moo yoroon stand bi, waaye moom instant bi day añ quoi. Ana Mariama?
Ci affaire am la nekk.
Mariama day añ. Mariama, looy distribuer? Lii yaa ko indi wala lii ci ñu livré la bokk? Yow loo indi? Sa stand bi lu fa nekk?
Kii moo fa nekk, vite fait.
Vite fait bi production Sénégal la. Produit Sénégal.
Produit Sénégal la kay.
Ak lan?
Charbon bio.
Ok.
Fait à base de cajou.
À base de
ak waaw, ak produit bi traité les hémorroïdes, problème nerf sciatique.
Ok.
Ak faiblesse sexuelle.
Ah, moom day gërëbu gërëbu quoi. Jërëjëf Mariama, merci beaucoup. Ñu bàyyi la Cheikh Ibrahima, defe naa ni waxtu waa ngi xaw a kii de fi mu toll, mën nañoo dajal de.
Mën nañoo dajal kay.
Ah, mën nañoo dajal de.
Am na solo trop, am na solo.
Jërëjëf.
Sénégalais dañoo war a xam fi exactement à travers cette radio là. Ñu ngi féliciter suñu xarit Abdoulaye Cissé, mi nga xam ne vraiment mu ngi vulgariser lii Sénégalais yi def fii. Ndax boo xoolee Sénégalais yi fi ñëw yëpp, franchement liñ fi ñëw, liñ fi indi, nit ñi apprécier nañ ko. Parce que benn produit taxawul, yëpp ñëpp danañ jaay seen produit yi mu jeex.
Bien sûr.
Waaw, donc loolu nag dafay laaj
comme ni ko am na ku mënul ñàkk ci jotaay bi, ma nga nee di kii Mamadou Cissé, sama doom baay Mamadou naa ngaa fa moo kango la. Mamadou, noo def?
Ça va?
Ngay bondi damang amam, ngay bondi damang amang amam betiyare parce que be nun kontongal ban nda fola. Nda fola santo. Mamadou, ite bota Tamba le.
Kédougou.
Ah, Kédougou. Ah, Kiramba Kédougou, c'est bon, disons la région orientale. Kédougou, ila mool fanan fele i ka taa salon bele to ni benta Paris dula be i ka taa jele foño alla jee dum be ñaadi la altol faŋol chambre de commerce ali mune ali mune naata.
Man nag dégguma bambara.
Ah mo yow sànq foroon nga ci tuuti nag yow tamit sànq foroon nga ci.
Dégguma la gën.
Ah kon sànq daf doon soob rek. Non kon sànq, mais sànq dama ama fen mooy.
Fuy mooy.
Yaara fan parce que nga mooy le sa.
Male bari aman fuy ba ameta Kédougou bari ame
Nga mooy le sànq rek aya tombon rong ngam ay kuma flo dam male fo en socé. Ah non non non, kon mere naa ko moom Cissé bu gàlle la, mere naa ko.
Cissé bu gàlle la.
Mamadou, naka ngeen ñëwee fii ak évidemment Kédougou nga jógee. Maa ngi doon wax ni faamu Kédougou yi vraiment ci wàllu transformation quand même mën naa ko seede, wax dëgg fa Yàlla. Jàmbaar lañu. Surtout foño bi ak produits locaux yi, ñoom foo dem sax fekk leen fa. Alors seen région bi, qu'est-ce qu'on peut valoriser ak ban expérience, leçon apprise fii ci Meknès ngeen xam ne moom ngeen di delloo ji?
En tout cas d'abord maa ngi ne alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi féliciter d'abord le président Serigne Mboup, mooy suñu président ñun Union nationale des chambres de commerce. Vraiment vision bu mu am pour ñu ñëw participer ci foire boo xamante ne foire africain la d'abord. Parce que dañu doon faral di dem tout le temps foire de l'agriculture à Paris. Mais tey man bi ma gisee fii, mbette bu rëy laa am. Ma ne de prochaine fois foire bi la ñu war a gën a jëmmal. Boo xoolee suñu femmes yi, comme exemple mami bu jógee ba Kédougou andi ay produits fii, gis nga marocain nu ñuy bëggee seen produits yi et vice versa, ñun aussi dañoo bëgg produit marocain yi. Donc échange sud sud bi, je pense que loolu la ñu war a gën a gën a
Naka la ñuy def ba fii lu ñu jàng jëmmal ko suñu réew? Xëy na dañuy xaw ma dañuy woote foire. Ñu ñëw fekk suñu wala boog.
Loolu laa wax quoi, parce que échange sud sud bi moo gën a am njëriñ. Parce que seen produit yu bëri ñun soxal nañ ko, ñoom tamit suñu produit yu bëri ñoom tamit soxal nañ ko. Donc il faut que ñu renforcer relation boobu boo xamante ne tey dinañu xool ñoom lu ñu fi am, par exemple ay seen produit agricole yooyu, olive yi, huile d'olive, légumes yi, nan lañ ko yóbbee fal. Ñoom tamit suñu bisaab bi ak suñu foño bi ak suñu miel bi, gis nga nuñ siy taxawee. Donc vraiment taxawaay bu baax la et c'est ça le rôle chambre de commerce yi. Donc président, idée bu mu am tey nii organiser lii, loolu mbégte bu rëy la te yaakaar naa loolu mooy jëmal suñu Réew ci kanam, parce que échange produit yi mooy développer activité économique pays bi, mooy yóbbu réew mi ci kanam.
Mamadou, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mamadou, mere naa la nag ci gàlle bi. Ah non non, Mamadou, yow tamit mënoo gàlle soose nag yow tamit. Ah ndenga mirano yimu mbaɗi mandinkoole i ka mandinka kanga fo yara fangi mam feŋo ferendi moy. Ah Mama Kanouté ñing ko do ma vraiment ma moy quoi ñing o kay ama keku ama keku ama keku ama keku.
Sama sœur moo ma jàngal, moom wolof rek la may làkk.
Modou Cissé, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ñëpp. Ñeneen ñi moom ña nga ca wàll, ña nga ci affaire ñaseen yooyu. Ñu bàyyi leen ñu yeggale seen, voilà, dañoo yeex añ, dañoo naaje añ nag, ñu ngi leen di jéggal. Jërëjëf Ibrahima Niass, ñu ngi lay sant di la gërëm baax ci gindi bi, vraiment gindi ñu, et puis sa délégation aussi. Yàlla ngeen Yàlla tegaat leen ci yoonu jàmm, ngeen dellu ci jàmm. Mbokk, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ecodev la woon fii ci Meknès ci Paris, déggal ma ne Paris, Meknès ci Paris, Meknès ci Maroc, astaghfirullah. Terewul nag seede naa ko, délégation bi yëpp demoon nañu, wax dëgg fa Yàlla, rawdu Cheikh na Cheikh Tidiane, ziyaare ci Fès, ñaanal Sénégal, ñaanal réew mi. Te loolu it am na solo. Te foofu boo fa demee, boo yegsee rek ñu ne la Sénégal, Sénégal. Ma ne waaw, Sénégal, ñun Cheikh Tidiane ñun ñoo ko moom. Kon sant di leen gërëm bu baax. Merci beaucoup. Ba àjjuma bi di ñëw, surprise nag, parce que danañ demaat feneen. Xaw ma fan lay doon, du ma leen ko wax gum, mais am na fu ñuy dem fu sore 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 sore. Jërëjëf. 18 heures, le journal Jean-Paul Ndour.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.
Publicité sur RFM.
Déplacez-vous en toute simplicité avec Yango. Profitez du trajet confortable des 600 francs CFA. Commandez en un clic où que vous soyez. Téléchargez l'application maintenant. Les services de transport sont assurés par des tierces. Prix minimum d'une course à Dakar via le service d'information Yango, sauf indication contraire dans les tarifs. Les tarifs sont fixés pour une durée limitée.
Mbokk yi, Samsung fëlati na fu bees. Ñëw leen gis yi Galaxy yu bees tax yi soog a génn: Galaxy A56 5G, Galaxy A36 5G ak Galaxy A26 5G. Ay smartphone yoo xam ne seen doole doy na waar. Ñoo leen jot ci ay qualité écran ak recherche yu mucc ayib ba jaaxal leen, photo yu rafet lool sax. Modèle bu si nekk, seen bëgg-bëgg rekk a ko tax a jóg. Rax ci dolli mu gën a mën a yàgg lool te du yàqu, ak batterie bu wow kong. Lu jëm ci wàllu sécurité ak aar seeni données moom, na seen xel dal, fàttewuñu dara. Àgg leen gaaw léegi si bépp boutique Samsung ngir mën a doon ñi njëkk a jot si ay smartphone yu doy waar si sécurité ak taar.
Képp kuy chauffeuru taxi ci réew mi wala ngay investisseur, yéen banques yi ba ci compagnie d'assurance yi, bëgg ngeen a xam lan mooy avenir u taxi ci Sénégal ak taxawaay bi mu laaj ngir ëllëg gu mucc ayib. Bu leen wutee ndaje mu mag mii di Grande rencontre des taxis, altine 28 ci weer avril ci lay am, bu 9h ci suba jotee ci hôtel King Fahd Palace. Muy doon ci présence effective bu El Hadji Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale, monsieur Yankhoba Diémé, ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et aériens, monsieur Mountaga Diao, ministre du Tourisme, ak monsieur Daouda Ngom, ministre de l'Environnement et de la Transition écologique. L'avenir du taxi sénégalais, digitalisation, financement et mobilité durable mooy li ñu fay waxtaane. Di ci xaar teewaayu acteurs yi ci transport bi, experts yi ci transport bi ak décideurs yi mën a jëmale kanam transport bi. Grande rencontre des taxis, lundi 28 avril 2025 à partir de 9h au King Fahd Palace Hotel. Képp ku ci bëgg yeneen information wala nga bëgg inscrire ngir bokk ci ndaje mi, mën nga koo jaare ci site bii di www.granderencontredestaxis.com wala nga woote ci 78 537 47 92. Fekk si leen ñu ànd ngir taxawaay bu wér ci métier taxi ak lu koy doxal ba mu mucc ayib te méngoog jamono.
Xiaomi, pionnier mondial de l'innovation mobile, débarque au Sénégal avec sa large gamme de téléphones Redmi. Découvrez le Redmi A3X et le Redmi 14C, deux modèles au design moderne et élégant, équipés d'une batterie de 5000 mAh, d'un stockage allant jusqu'à 256 Go, d'un appareil photo sophistiqué de 50 mégapixels et d'un écran offrant une fluidité et une solidité remarquables. Disponible en magasin à partir de 43 500 francs CFA pour le Redmi A3X et 56 500 francs pour le Redmi 14C. Xiaomi, l'innovation pour tous.
Waouh, vous l'attendiez, Mia Sénégal l'a réalisé. Une nouvelle peinture est née au Sénégal. Découvrez Neostar Satin, une peinture laquée à base d'eau, sans odeur, satinée et ultra lavable. Avec Neostar, ta maison brille de propreté et d'élégance. Danga bëgg peinture sa kër ak peinture bu rafet bu amul xeet, neex a raxas, mu mel ni tissu satin? Waaw, am na. Seigneurie indi na leen Neostar, peinture à eau bi xew ci jamono, baax ci néegu mag ak ci néegu xale. Xeet jeex na, mur yu sàppi itam jeex na. Neostar de la Seigneurie, la performance pour un monde durable. Prix de lancement moins 50% jusqu'au 10 mai. Ñu ngi leen di xaar.
Dolli ma gën a tën a neex, wàññi na njëgu soow bi ak càkkri, 250 francs rekk lay jar. Waaw, 50 50. Dolli ma dafa tellement neex.
Dans la belle région.